Doomeraam la. Nabou Leye, bu ngeen xoolee parcours am, ay góor rek lay fréquenté, te ay góoru milieu lay fréquenté, ay mbër lay fréquenté, ay bandi lay fréquenté, ay geesman lay fréquenté. Moo tax ba ñu boomee Aziz Dabala, biñ ko laajee dafa taxaw mu ne luy problème bi, Aziz dee na, dee na, banda loxo bi ma tiit, nii la def loxo bi, xoolal da koo banda ak lu ñuul ak lu weex. Bu leen fàtte, Nabou Leye nii la def banda loxo bi di ko nëbb. Ñi journaliste bi dékk ko micro bi ne ko loo xam la mort de sa xarit, sa soppee Aziz Dabala mi ñu rey, àggalegul ci waale sax. Mu ne ko waa Aziz bu deewee nag, mais bu deewee lan la, bu deewee nañ ko suul, waaw bu deewee dee na, dee moom ñëpp koy def. Waaw, waxul sax kullu nafsin zaa'iqatul mawti ndax mënu ko, mais dundu bandi bi ak deretu bandi bi nekk ci yaramu Nabou Leye moo ko poussé mu taxaw mu ni Aziz bu deewee ak bu dundee yëpp ñëppay dee, je m'en fous, ñëppay dee. Nii la ko waxee woon. Mu nekkoon lu xam ne dafa luus, loolu dafa luus, loolu dafa luusoon. Ñu koy interview, loxo bi dagg, am gaañu gaañu, mu takk ci musuwaar. Li may wax barki Seydina Muhammad dëgg la. Sénégalais fàtte xaju fi. Aziz Dabala néew bu tàng la, dee bi moo metti. Ngeen tiim doomu jàmbur jamate ko, doyu leen. Ngeen xar dënn ba, doyu leen. Ngeen loqati xol ba, doyu leen. Ngeen dagg làmmiñ ba, doyu leen. Ay lobby yu bon ngeen yóbbu ko, xaw ma fu ngeen ko yóbbu. Jàpp xolu jàmbur bi, xaw ma da ngeen koo togg comme ni may def nii. Est-ce que def leen ko comme nii, boole ci soble yeeg saf-safal yeeg yu sew sewaan yéen, est-ce que def leen nii Aziz Dabala yi? Ngeen mariner ko. Man yàgg naa xam nit ku ñuy jam mu dee. Nit kay boo ko bëggee rey, boo jëlee paaka, boo jamee ndeyam ci xol bi nii, day dee. Benn jam-jam rey na nit. Ngeen tiim doomu jàmbar ji, ngeen mel ni ku nekk seeraas, tiim nagu de nagu sarax di ko pàcca paccoo. Ngeen paccoo ay organu jàmbur. Est-ce que du loolu moo leen may buzz bi ngeen am tey? Sa soirée daawul am nit, kenn daaw la seetaan. Safoo Sénégalais yi, da nga yëg sa bopp, da ngay tiitaroo sa baay mooy Moustapha Mbaye, di tiitaroo yu amul solo. Sa baay yonent bi la doon woy. Nit ku foo nga, bu doon nit ku dëggu nga, dangay woy yonent bi nga yam ci. Waaye looy woy? Jamaale ñëpp lay rey, jamaale rey seen ndey. Dafa mel ni Barizo ni ma reyee ndeyu ba. Kan mooy Barizo? Barizo est-ce que nekkul Aziz Dabala? Dañoo bëri, waaye ku ci nekk man xam naa ni ma lay reyee, façon bi may lay reyee te du am trace. Maa leen gën a bandi doole, maa bëri doole, maa am doole. Yàlla rek moo am doole, benn mbindeef amul doole. Dama ni kuy am doole, maam Yàlla moo la ëpp doole. Da ngeen def kirim bëgg raw, foog ni rëcc ngeen. Yàlla toog di leen seetaan. Nga lijjanti say contrat Europe, génn nag di màcc say tuñ, takk sa noir fumé, dem ba loosu aéroport nga teg la say tànk nag, naan dangay naan sa cappuccino. Mérité woo naan cappuccino, mérité woo naan café. Sénégal bu koy naanee de, Italie bandi du fa dem. Yow buñ la bàyyi nga rëcc rayaale tubaab yi. Yow Sénégal dañoo dof. Tubaab yi nga xame ni ji ay tàppet lañ, nga ñëw rajaxe tubaab yi, duñ la ko may. Dangay toog xaar ñu àtte la, déglu la, dugal la ci kaso bi.
Te incha Allahu rabbi, non, bëgguma wax ba feeñal sama bopp. Bàyyi ma nii rek, bàyyi leen ma nii rek. Li tax des fois may xëy di mer, maa ko xam. Man mënuma nangu yenn injustice yi quoi. J'aime pas cette genre de choses. Bëgguma loolu, bëgguma néewal nit doole, bëgguma ñiy néewal nit doole. Yaayu Aziz Dabala mag la, mère la, màgget na, mère bu lax la, léegi mu dee. Dama ni yéen ñi rey Aziz Dabala ba reyaale Waly, yëg leen ni yaayu Aziz Dabala bu génnee àdduna, yéen a ko rey, yéen a ko rey, yéen a ko rey. Barki Seydina Muhammad, man saa bu weer deewee ma yónnee sama yaay dépense. Damay toog ba mu yàgg ma xalaat ni bu ñu ma defoon ni ñuy def Aziz Dabala, kat mooy yore sama yaay? Sama yaay du taxaw ci benn bitig di leb ceeb ak diwlin, ndax man maa ko yónnee. Nit bala nga koy rey, dangay xool li nekk ci ginnaawam. Aziz Dabala daan dimbali ndeyam, daan dimbali ay rakkam, daan dimbali ay mbokkam. Ngeen ni ay xaritam ngeen, tax ngeen kenn bëggul xarit, kenn bëggul xarit. Ba ci TikTok bii dañ lay ñëw jege la, xam la. Man ku ma ci woo, sama waañ bii rek ngay gis kese kese. Dama leen limité. Barki alxuraan, kenn du ci dugg sama kër, ca café bar ba rek. Te su mënul ñàkk, ñu ci bëri ci nit ñi dañ lay jege ngir xamal la, génn yàq la. Barki Seydina Muhammad, ku ci bëgg am jàmm nekk biir Europe, tàmmal wéetaay. Même boo nekkee Sénégal, toogal sa bopp, nga dund sa dund, yam fi nga war a yam, doo am ak kenn problème. Da ngeen may gis may toog di naan café ak ay nit. Man fu ngeen ma fekk man kese. Man fu ma seen sénégalais daw naa. Soo ma njëkkee gis dinga ma gis, waaye bu ma la njëkkee gis doo ma gis. Barki alxuraan, sénégalais ngay fekk biir Europe mu ne ci jafe-jafe, nga jël ko dugal ko sa kër, mu dem nangu sa jëkkër. Bu dee góor la, muy doxaan sa jabar, wala sa jabar buy sangu mu koy yërlu, buy diwu mu koy xool. Nooy jëlee góor gu ne lëng di ko dugal sa kër? Nooy jëlee jigéen ju am ween yu rëy, am taat yu rëy, nga am sa jëkkër dëkk ak moom, di indi sa xarit sa biir kër? Bu sa jëkkër xëyee dem liggéeyi, bu sa jabar xëyee dem liggéeyi, yow nga nekk ak sa xaritu jabar ci biir kër gi, nga nekk góor te wér, feebaroo, dara dalu la, boo yeewoo da ngay yeewaale ak koddal bu rëy bu joxoñ asamaan. Man de bu ma yeewoo dama yeewaale koddal. Ku yeewu te koddaloo nag, man sama yoon nekkul ci yow. Dëgg Yàlla, boole ma la ci wax ji. Mais bu dee da nga yeewu di yeewwaale ak koddal, na fekk sa jabar nekk sa wet, pas sa xaritu jabar. Ñu bëree ngi Europe dañuy jël seen xaritu jabar yi indi leen seen biir kër jëkkër yi. Bu ñu xëyee dem liggéey ji, seen jëkkër yi yeewu ak koddal di dem di sawi ci. Am na ci góor ñu baadoo la, bu ñu yeewoo koddal saa ñu tëdd ba reesal. Boo yeewoo koddal, tëddal ci kaw lal bi 5 minutes, 10 minutes, bu koddal bi wàccee nga dem nga sawi ji. Xaw ma ñoo koy tey, xaw ma dañuy yeewu noonu def seen pyjama di baagar baagar yi, aller retour gauche et droite, jaabante seen dambal yi naan nii, sa xaritu jabar toog ci salon bi gëj a sëy. Ah, mais ñu waxante dëgg, fu ñuy mujjee kattante ba mu neex. Kon nag kër yi dañoo xat, nokku na yam ndeyu sa kër. Waaw, nokku na yam sa kër. Am na benn gel bu ñu reyoon Allemagne. Xam nga nuñ ko reyee? Benn xaritam moo doon sëy, ñu bett ko muy kattante ak jëkkëru jàmbur.
Ñu fase ko. Xaritam bu jigéen bi mu ngi woon ci TikTok bii, mu jël ko fat ko biir këram. Bisa ñëw mu xuloo xaritam boobu, ki ko hébergé moom la jamate ba mu dee. Billaahi, billaahi, nga nekk Europe, sa ami d'enfance nekk fi, jëkkëram fase ko parce que da ko fekk muy taxawaalu di ko tromper. Yow nga jël ko ne sa ami d'enfance la, yóbbu ko sa kër jëkkër, kër gi nga dëkk, dëkk ak sa jëkkër. Yéen problème yi am yëpp yéen a koy indi. Bu ngeen jógee ñëw taxawal soo ko dimbali ma waxal ma ci lii, man dama wax ba sonn nag, ku ne vis ta vie, loolu mooy dëgg. Léegi nag ñu wéyal suñu waxtaan ci Aziz Dabala ak Nabou Leye. Jàpp nañ ko tey, dama bëgg na ko ñëpp yëg. Nabou Leye yoon tegaat na ko loxo. Nabou Leye yoon jàpp na ko, yoon jàpp na Nabou Leye. Nabou Leye yoon jàppaat na ko. Lii jàpp bu bees la, dagg leen ko, partagé ko, naka àddina bi yépp yëg. Nabou Leye yoon jàppaat na ko, jàpp bu bees tàkk. Décembre, le 24 décembre tey yoon jàpp na tey, le 24 décembre, Nabou Leye. Bis bu Tarba Mbaye duggee tribunal, jàkkaarloo procureur bët ak bët, mu ne ko Nabou Leye wax na ma, Modou Lo mi ci kaso bi wax na ma, yow Tarba Mbaye wax ma. Tarba Mbaye bu waxee ñun ko ràpp tëj, ndax day rey ay jamaale, rayeur de jamaale. Jamaale dafa jar a rey. Man de duma rey jamaale, dama lay gën a mokk pooj, gën la baax, gën la bëgg, toppatoo ki ñu Yàlla boole. Soo koy defal benn, ma defal ko 10. Soo ko yërëmee benn, ma yërëm ko 17. Soo amul temps boo ko jox, ma jox ko temps, te di dox ci li mu bëgg. Waaw, su ma wéetee di déglu sama jamaale bee ñoo bokk li ñu bëgg. Yow li ngay yootu laay yootu waay. Jamaale jarul rey, jarut a rey. Dangay xam nooy dundeek sa jamaale. Gis nga, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, boo amee bul rey sa jamaale. Boo dee jigéen nga, toppatool sa góor, nga bégal ko rek. Bul ko di merloo, bul ko di stressé, dinga ko moom. Góor xale la, foowal ak moom rek, lu mu yore yaa ko moom. Waaye dem ci sëriñ ak boole ko ay bandi pour ñu xoj ko, dóor ko, rey ka, kaso ba rek ngay mujje. Jaru ko, jaru ko. Am nga sa jamaale, yokkal effort, nga mokk pooj. C'est ça, nga moom sa jëkkër. Gënal jonge. Jigéen ñépp a yam. Data yépp nii la def nii, amul benn data bu def nii verticalement wala horizontalement. Data yépp nii rëdd